Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, ñu leen di siyaare, di leen nuyu, di leen ci seen wàccuwaay. Mu mel ni tey nag ñu dikk ci beneen tam ci thème yi, te mu aju ci yawmu Xaasura. Yawmu Xaasura mooy fukkeelu fan ci weer yu njëkk ci atum jullit ñi, te mooy sahrul muharram. Mu mel ni tey ci dimanche gi tombe 8 fan ci weeru wolof. Mu mel ni kon talaata mooy nekk fukkeelu fan bi di dëppoo yawmu Asura. Bis boobu nag, yi nga xam ne bëgg nañ ko ci, moom lañu ci fas yéene waxtaane. Ngeen di ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Modou Lo Assirou ci kàddu gi, waaye ñu ànd ceeg ay ëtti taskatu xibaar yëngu ci wàllum site internet yi, ñu gën koo xam ci wala ñu gën a ràññee ci YouTube bi. Buñ demee ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan, sëriñ bi wax na ne jëlee nañ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy gën ji mbindéef, mu wax ci yenn ci ngën yi nga xam ne bëgg nañ ko ci bisu fukkeelu fan boobu ci weeru Muharram, di weer yu njëkk ci atum jullit bi ci njëkk rek mooy sawmun, mooy koor, ndax Yonent bi wax na ne koor yi gën ci koor gannaaw weeru koor mooy woor bisub yawmu Asura. Am na sa beneen xadis boo xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne képp ku ko woor mën naa kafaara bàkkaar yi at mi ko jiitu, mën naa kafaara bàkkaar yooyu yëpp. Ñaare mooy salaatun julli, julli googu nga xam ne dañ ko ciy def, ñu jàpp julli gi ñu ciy def 10 heures jëm 11 heures wala 11 heures jëm midi. Am na julli guñ ciy def ak ñaan yi nga xam ne dañ ko ciy def. Waaye sillatun tamit jokk mbokk, seeti say xarit ak say am di jàmm ak say mbokki bopp. Wa xuslun ak sangu gi nga xam ne danañ ko ci faral di def. Sadaxatun saraxe gi nga xam ne dañ ko ci faral di ko ci def. Taxliilu suufri mooy dagg ay we wala war karaw wala daal ak lépp lu niroog lu mel noonu. Waaye kuxlun tusngalu mooy lu ñu loolu nga xam ne dañ koy def ci kaw peru bët bi, dañ koy def ci kaw xefi bët bi. Xiyaaratu maridi mooy seeti ku feebar tamit danañ ko ci def, ak dem ci armeel yi siyaare ji wala ñaanal ñi faatu. Waaye sawru alimi mooy siyaare boroom xam-xam, waaye boroom xam-xam bu am xam-xam te jëfe xam-xam. Wa masu rax si li yatiimi ak raay boppu jirim. Wa masu rax si salimi yatiimi mooy raay boppu jirim bi aji mucc. Jirim nag mooy koo xam ne daa juddu fekk papaam ak yaayam faatu, wala mu juddu fekk papaam faatu. Donte daa juddu sax fekk papaam faatu, mu fekk fi yaayam sax jirim la. Wala mu juddu ba am ay weer wala 2 at, 3 at, papaam faatu. Fekk dem ba doon mësa daal ba xam-xamee doon magum jëmm ba ràññee sa bu papaam faatoo du jiitu muy ràññee wala mësër rek, kooku jirim la, te mooy raay boppu jirim. Xiraatul ixlaas alfan, jàng 1000 xul huwallahu ahad. Bu la neexee altine ci guddi nga jàng ko, bu la neexee bàyyi ba talaata boo xëyee jàng ko.
Mu ne wasabata sax na nag taw si xunaa yaatal googu ñuy yaatal alal xiyaali ci njaboot gi, am yaatal gi ni yaatal njaboot gi ba bay la wax bay bay mooy 12, ndax ba ñaar la, yaa 10 mu 12. Kon day mel ni 12 mbir xewoon na ci bis boobu moom yow Asura. Waaye xuslu sangu fii ci moom yenn fii day dàq sa xamaa ak ràgg. Nee na sangu giñ ci sangu day dàq ak ràgg. Wal iktihaalu tusngalu giñ ci def fii ci moom bis boobee di yow Asura yedda foofu day dox diggante nit ki alxama ak gumba. Kon day mel ni daa bëgg a wax ne am na 12 mbir yoo xam ne xew na ci bisu Asura, waaye am na tamit ay ngëneel yoo xam ne yooyu ñu ciy def dana ci bàyyi ko. Bi mu njëkk wax mooy sangu giñ ci sangu dana tax nit ki mucc ci ay ràgg-ràgg. Tusngalu googu ñuy def tamit dañ koy def ci kaw bopp bi dana tax nit ki mucc ci gumba ak xeet lor yooyu. Taw si naa yaatal gi ni yaatal fii ci moom bis boobu alal Yàlla ci njaboot gi yeesi dunaa dañuy dollu risqa wërsëg bis ni wàlla ci ndigalal aji kilifa gi tamit suñu borom. Yaatal gi ñu ci yaatal njaboot gi dana yokk wërsëg bu baax a baax ci nit ki. Mu ne su ma lee Asura topp Asura mooy bisu fukkeel bi asiyaun am na ay mbir yoo xam ne trois gisee nañ ko ca maxsuusatu ñu jagleel ko bi ci moom. Rawaaxa net la ko man nga xam ne dara xam na. Wala man nga xam ne dara xam na mooy net li nañ ci bisu fukkeel boobee di Tamxarit ay mbir yoo xam ne xewoon na ci. Mu ne fii ci bisu fukkeel boobee taaba la jéggale woon moom suñu borom, taaba jéggaloon na rabbuna suñu borom ala abi basar ci bàyyi mbindeefi aadama te mooy Seydina Adama. Awalu nabi mooy yonent bi Yàlla njëkk a yónni. Day mel Seydina Adama ak Xawa ba nga xamee ne lekk naan garab ga ban tooñee jéggalu Yàlla ba suñ borom wàcc leen ci kaw suuf ci bisu Asura bisu fukkeel bi ci la leen suñu borom jéggale woon ñoom ñaar ñëpp ci yërmandeem ba wàcc leen ci kaw suuf si. Wastawatil safinati almaxluma yonent Yàlla Yunus ba nga xamee ne sànni nañ ko ca géej ga aw jën war na ko mu def ca 40 fan door a génn te mu doon sikkar tur woowu ñuy wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimina. Ca bisu fukkeelu fan bii ci weeru muharram ci la ko suñu borom jéggale woon ba jën wa gàq ko ca ron tefes ga. Suñu borom saxal garabu naajo mu yiir ko. Am na ñenn ci borom xam-xam ñu wax ne boobu mi ngi soloon abaya bu verte moom Seydina Yunus alayhi salaatu wasalaam. Wa fii nekk xew na ci bis bii tamit ba tey falxul bahri mooy ba Seydina Musa dóoree géej gi, mooy ba mu xaree géej gi mu jàll moo jullit ñi Firawna ak yéefari daal di lab. Loolu mu ngi xewoon ci bisu fukkeelu fan ci weeru muharram. Waxee ko tamit noonu wuli de judd na fii ci moom Isa, Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam. Seydina Isa ci bisu fukkeelu fan ci Asura la judd te Mariama nekkoon yaayam tam doon nit ku amut baay tam joon coow lu bëree bëri. Wa fii amoon na ba tey wala xewoon na ba tey ci bis boobee igraaxu li Firawna mooy lab ga Firawna laboon ak mboolem ñaan nag moom. Kasanike noonu xuruju Yunus génn Yunus minu wutin ca requin woowee nga xam ne moo ko wannoon xusaa jàppal. Su ma topp alayhi ci moom tamit taaba jégal na rabbuna sunu borom alalimi ki aji lewet wala ki aji xam fii ci moom ko sànni noonu xuruju génn gi mu génne Yuusufu alkarimin ca mbënd ga wala boog ca kaso ba. Kon demee ni ba tey bisu fukkeelu fan ci yow Asra gi ci la suñu borom génne woon Yuusuf ca teen ba, wala ba tey tamit ci la ko génne woon ca kaso ba nga xam ne tëju nañ ko fa mu def fa ay ati at. Kon bisu fukkeelu fan bi ci la suñu borom génne woon Yuusuf ban ko sànnee ca teen ba alayhi salaatu wasalaam. Min jubbihi wa fiihi ba tey aydan xew na meneen mbir, sallama musal na moom suñu borom xalilahu xaritam ba tamu Seydina Ibrahima min naar yi ca sawara sa nga xam ne ci lañ ko sànne woon, fa salima mu daal di mucc. Kon demee ni bisu fukkeel bi ci la suñu borom génnee tamit Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ca sawara wan ko sànne woon, muccal ko ca ba sawara sa loru ko. Wa fiihi ba tey ci fukkeelu fan bi rafoo la yëkkatee silona boromu kaw Idrissa Seydina Idris alayhi salaatu wasalaam. Wara fa tamit ci la yëkkatee tamit ruuxi ruuxam nga attaqi ki ay gis set wicc Iisa te mooy Seydina Isa. Kay bisu fukkeel bi ci la suñu borom yëkkatee Seydina Idrissa mu dem directement ci kaw asamaan si bu dugg àjjana te jaaru ci dee. Waaye tamit ci la suñu borom yëkkatee ruuxu Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam bi ko yëfari bëggee rey, Yàlla jaawale ñu rey keneen ku ndoog moom, suñu borom daal yëkkati Seydina Isa ci bisu fukkeelu fan bi ci la ko yëkkatee yóbbu ko ci ko asamaan. Wa fii ba tey tamit am na ay dan ay mbir mu ne taabu jégal na rabbuna suñu borom ala Daawuda Seydina Daawuda xaafiran ki aji jéggalu la ñeel ko ma faala ci lam defoon. Gannaaw ba Seydina Daawuda mel ni ko xaw a jeng ci atte bu mu atte woon ci bisu fukkeelu fan bii ba mu tuubee ci la ko suñu borom jéggale. Mu mel ne kon mbir yi yëpp xew ci kon day wane ne bisum njëggal la, bisub yërmaande la, bisub mbaax la, ndax li suñu borom jéggal ci ay yonent, musal ci ay yonent ci seeni noonu, waaye yéegal ci seeni daraja kenn xamul nu mu toll. Kon lii day tegtale ne bisub njéggal la, bisub yërmaande la, bisub tawféex la. Waaye yii ci waxtu yi mat naa bàyyi xel mooy jàng junni xul wala axat ak sangu gi ak yaatal gi ci njaboot gi ak koor ak julli ak jokk mbokk ak sangu ak saraxe ak dagg say we wala wat sa karaw ak tusngalu, seeti ko feebar ak siyaare borom xam-xam ak dem ci armeel yi ak raay boppu jirim. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne bëgg nañ ko ci, ndax li ci suñu borom jéggal ci ay yonent yëkkat ci seen daraja kenn xamut nu mu toll. Ngeen ci daal la seen mbokkum taalibe Serigne Modou Lo Assirou, ñaan Yàlla ñu fekk ko jàmm te defe ko nii day ci ngërëmal suñu borom daje yéen ci barke Seex Xaadim xasida yi. Ñu wax ne asiru maal abraari hiina asiru wasannan hidaanu nakasiru huwa yaraahu sara li saatini wal hawa wa inni la bias jal asiru asiru ila sil bari wal bari abidan wala si la fa jala asiru ala man bi xajana minhu munsilan sala taxitu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.